Youssou Diop di responsable moral daara Hizbut Tarqiyyah, ngeen toll ci wàccaayu ziar bu mag ngeen war ko amal ci kanamu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir. Fan ngeen toll ci wàccaay wi?
Waaw, ñoo ngi toll ci teewlu ak ñaan suñu borom mi nga xam ne lu àgg moo ko àggale, lu mat moo ko matal, mu àggale ko, àggale suñu yéene ci jàkkaarloog sëriñ bi. Ndax li ñu bëgg ak li ñu yéene lépp mu ngi ci mu jàkkaarloog nun ci bëtam yu tedd yi, ñaanal ñu. Lii rek mooy suñu yitte. Diggante bi nag loo fi dégg waajtaay wi ak jaral rek la, maanaam xool yooyu muy xool ak nangul gi muy nangul moom lañ amul lu njëkk, lu nu am rek ak lu nu mën dinañ ko ci def. Waaw, disposition yi moom bàyyiwul dara. Xam nga organisation boo xasee wax rek il faut nga bàyyi xel lépp. Sécurité day taxaw na le ak lépp loo xamante ne mooy tax aménagement yi nga fexe ba mu matale pour nit ñi ñëw nga jox leen seen àq, ndax jamonoy tàngoor wi nit ñi bu ñëwee war na am confort ci accueil bi, ak tamit ñu bàyyi xel li lislaam santaane ci góor ñi ñu ber xale yi ñu gën leen yërëm. Boo leen bàyyee ci biir mag ñi dina des, nga beral leen foo xam ne di nga mën a fàggu ay ñoo xam dañ leen di wattu ak leen taxawu. Li ci des gan ñi itam ñu bàyyi leen xel, njabootu sëriñ bi it ñu xam ne mbir boo ko amee ñaan gu nangu ba njabootu sëñ Tuubaa gi bu sa mbir taxawee ñoom ñëpp ñu jóg, loolu du ngóora, du lu nit di damoo, waaye da nga ci war a sant. Ni nga ci sant it jëf la war a doon. Moo tax ñun ñu ne waa Hizbut Tarqiyyah faw ñu yaatal bokki sëriñ bi. Dëgg la, Hizbut Tarqiyyah mooy ziyaare, waaye sëriñ bi suñu bëggoon waa Hizbut Tarqiyyah ñëpp ñëw dugg ñëpp, kenn ku ne foo jekk toog, gan dina ñëw bëgg a toog ci wetu sëriñ bi du ko mën. Loolu moo tax ñu organiser ko noo xamante ne bàyyi nañ xel loolu. Donc accès VIP am na, donc mooy njabootu sëriñ bi ñoo xamante ne buñ ñëwee am na comité d'accueil bu leen di waajal ci bunt bi jàkkaarloo jumaa ji, mooy bunt bi jëm ci palais Djily bi, parce que site boobu foofu la ñuy defee ziar bi. Mais waa Hizbut Tarqiyyah ñoom mbooloo mi jigéen ñi ñu ngi duggee ci bunt bi jàkkaarloo kër sëñ Mbàkke Madina. Bu dee mbooloo mi tamit ñu góor ñi ñu ngi duggee ci bunt bu mag bi nga xam ne buñ jaaree foofu am na yoon wu ñu leen créel boo xam ne ci la ñuy ñëw ba agsi te du gàllankoor dara. Loolu lépp jubluwuñ ci dara lu dul parparloo la ñuy bañ rek lépp mu tege ci yoon. Waa ñëw gi it am na loo xamante ne soo ko joxee importance ba mu ëpp dina la tardeel ci li nga xam ne bëggoo ko la ci tardeel, ndax lii li xam nga loo gis dafa am temps fort. Temps fort mooy jàkkaarloog sëriñ bi. Su fekkente ne da nga ne damay def convoi, dama bëgg mu yëngu, dama bëgg mu aalu nit ñi génn, loolu nga jox ko importance boo xam ne dina la jëlal temps ba nga tardé booy ñëw. Loolu kon dafa mel ni tisbaar day doon deadline boo xam ne soo ci tardé day metti. Te it sëriñ bi wekk sëriñ bi ak fonk ko ak wormaal ko mooy sunu priorité, mooy sunu li nga xam ne moom la ñu gën a jox importance. Moo tax dañ naan convoi bi dinañ ci lem lu bari, jël nañ ci ay xalaat nag, def nañ ko ba nga xam ne ay camion masalan su àndandoo oto yu ndaw day fil bi day gudd, te am na circulation naturelle bu am ci dëkk bi boo xam ne doo ñëw ne man xewle naa rek damay déranger lépp li nga xam ne moo doon dox. Donc am na nu ñu ko def, liggéey nañu ak le commandement territorial ci njiital sous-préfet. Suñu gars yi def nañu réunion, ñoom sëñ Amadou Sid Samb ak moom, ba nga xam ne lépp teg nañ ko ci yoon. Li gendarmerie war a def, li police war a def, ni ñu war a ànd ak ñoom ba duñ déranger dara, loolu def nañ ko. Mais daal joxuñu priorité convoi bi, ñu ngi jox priorité ñëw. Ndax ginnaaw xam nga ziar dafa am ziar yoo xam ne ay matériel la, ay camion yu bari, ay ziar yoo xamante ne diggante camion matt yi, jur gi ak bagage yi day demee noo xam ne lijjanti ko rek day jël temps. Waaw, bokkul ak ziar boo xam ne da nga ne sëriñ bi dafa am farata, ñu war a wàññi ay koppar jox ko, xeeb ko, laxasaayuwaat dem rootiwaat ñëwaat, lii rek la. Waaw, départ bi bu dee départ bi ci daara ja 9h la ñu bëgg a départ. Diggante 8 heures ba 9 heures mise en place bi lépp dina tege ci yoon ba au plus tard 9 heures ñu départ, 10 heures ñu agsi fi. Waaye nag nañ jàpp rek 7 heures. Xam nga lu tax? Parce que la ñu daloon stade bi ñu wootee bisub Sëñ Tuubaa, dañ ne 15 heures la ñuy démarrer activité yi, 7 heures stade bi fees na. Kon Sëñ Tuubaa xam xajul ci dara. Kon nañu teel a ñëw, waaj teel a agsi, parce que dafa am ziar bi dafa am ñaari xaaj. Xaaju dundal gi moom ay waxtaan la. Sunu conférence yu mag yi yoon wi ñëpp invité nañ leen, bàyyi ñu ñoom sëñ Bouchra Samb, ñoom sëñ Gana Misré, ñoom sëñ bare nañ de. Waaw, sëñ Fallou Galass la, Fallou Galass dama koy yeb ndax sama day sama mbokkum daara ba nga xam ne moom laay mujjee tudd, waaye kenn desul. Ñoom ñëpp sëñ Ahmadou Touré dañuy ñëw di animé ak kuréelu xasida yi di jàng. Loolu am na programme boo xam ne mooy dox, waaye midi, diggante midi ba midi et demi fu.
Mu jotee rek, incha Allah, ñoo ngi séntu ku baax, liggéey bi day tàmbali.
Waaw, ziar bi ni nga ko waxee, day événement bu mag, te événement bu mag moom, ku ko wax ku ne dana nécessité dispositif bu exceptionnel pour mën a couvrir événement bi. Ci kaw loolu, direction générale bu Hizbut Tarqiyyah jël matuwaay yëpp teg ko suñuy loxo ngir ñu mën a couvrir événement bi, fexe ba fay mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew mën ko suivre bu baax ci nu mucc ayib daal. Ci kaw loolu, teg nañ fi dispositif boo xam ne régie boo xam ne haute définition la, ak tamit matériel bi nga xam ne mooy ànd ak moom lépp, moo xam ay caméra wala ay écran géant pour ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ak faisceau yi nga xam ne mooy def transmission yi, ak internet bi nga xam ne moom mooy jàllale signal bi yëpp, ñu teg ko. Li nga xam tamit moo jëm ci wàllu transmission signal ba léegi, suñ mbokk yi nga xam ne ñëpp ay télévision lañ wala ay site internet nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, ndax événement moo am nu mu demee rek boo xam ne ñëpp mënuñoo xajandoo fii, moo tax, waaye ñoo bokk lépp, ñoo bokk lépp di saa su ne ñooy seq liggéey bi. Fexe nañ ba am signal boo xam ne lien boo xam ne dañ koy partagé, fu waay mën a nekk rek, moo xam muy site internet wala télévision, da nga koy mën a di nga mën a jël signal, mën ko jàllale saa yu la soobee. Kon loolu mooy matuwaay yi nga xam ne teg nañ ko fii ngir mën a couvrir événement bi. Waaw, plateau yi tamit, ni nga ko waxee, événement bi moo ñu toll, kon doo bàyyi ba ñu ne tey la ziar bi nga doo tàmbali liggéey bi. Kon la veille di nga tàmbali dalal gan ñi, wax ak nit ñi, xamal leen li nga xam ne mooy fa la waajtaay wi toll ak disposition yi nga xam ne yëpp jël nañ ko. Kon loolu du ci mën a ñàkk. Kon loolu fi mu toll nii, boo xoolee, dugg na sax ci phase test yi nga xam ne ci lañ toll, ndax suñu borom def na ñu ngi à presque 80 ba 85 % ci installation, daanaka jekk nañ. Ñu ngi ci phase test yi. Plateau yi ñuy def nii yëpp daanaka ci test yi la dugg, nga xam ne yaa ngi jub jëm ci phase opérationnelle. Kon daal.